Rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, rawatina waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ñu teew fii nga xamante ni nag moo di kuréel bi nga xamante ni moo di SOS Ndiamé. SOS Ndiamé, li ko tax a jóg tey mooy jàppale mboolem taalibe boo xamante ni mi ngi ci biir kër Cheikh Moussa te mu amee tawat boo xamante ni def na ci dooleem ba amatul doole jum ci def. SOS bu ko yëgee dana ci def ay jéego, def ci ay yitte, def ci ay pas-pas ngir jaamu suñu borom boobee noonee ñu teg ko loxo, dooleel ko, soutenir ko ca tawat boobee nga xamante ni moom la ko suñu borom teg. Kon nag SOS lii moo ko tax a jóg. Leeral nañ ko ci groupe WhatsApp yi, leeral nañ ko ci ay audio, def nañ ko ci ay vocal, yàgg ngeen koo teewlu. Kon nag SOS mu ngi noonu. Ñi nga xamante ni ñoom nekkuñu ci daara SOS, dinañ leen tàllal suñu micro, laaj leen lan lañ gis ci liggéey bi nga xamante ni SOS Ndiamé borom daaru ñu ngi koy amal ci jamono bi ñuy wax ak yéen. Ñu jàkkaarloo ci benn góor goo xamante ni wax dëgg Yàlla mën nañoo leeralal li nga xamante ni moo tax a jóg li nga xamante ni moo di SOS Ndiamé.
Kuréel bi nga xam ne képp koo xam ne taalibe Cheikh Moussa nga, moo xam Sénégal nga nekk, moo xam Gambie nga nekk, moo xam Guinée Bissau, moo xam Guinée Conakry, fépp loo xam ne seen loxo mën na faa dem, dinañu dimbali ak tawat bu mu mën a doon. Ñoom loolu moo leen tax a jóg. Ñu ngi leen di sant. Liggéey bi bi mu amagut amoon na ay jafe-jafe, waaye gis nañ fa mu ne tànk yi ngeen taxawee, tànk yooyu ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu jëm kanam, ñaanal leen ci Yàlla wér-gu-yaram, parce que ànd ak Cheikh Moussa yombut, parce que lii bi ngeen ko def kenn obligé wul leen. Yéen a xam ne Cheikh Moussa jar na lu ne. Li mu leen jox mooy dëgg, li mu leen jox mooy lu moo gën ci xam-xam, ngeen jëfandikoo ko ba pare da ko mën a samp kuréel gii. Loolu moo tax SOS ñu loolu taalibe Cheikh Moussa, moo xam fajo nga ci, moo xam fajoo, moo xam jàppale guñ wala jàppale guñ leen, war nga leen a sant, war nga leen a gërëm, parce que li yombut, tàmbale la rek waaye amul fu mu yem. Kon nag ñu leen di remercier ci loolu bu baax, di leen encouragé, xam ne ay ndaw ngeen, yal na leen Yàlla def mag, taalibe yu am pasteem nga, yu am nopp ñu ngi leen di gërëm ci loolu bu baax a baax a baax. Nga xam ne léegi moom liggéey moom yombut, te seen Cheikh Moussa ngeen di liggéey, yal na leen weer ci liggéey.
Fii ci diwaanu Daaru, ñu jàkkaarloo xabru bi nga xamante ni mooy xabru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru, leeralal li nga xamante ni moo di SOS Ndiamé. Kon salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.